Ne am na média ñëw defal ko entretien, mu mel ni ñoom la ñu teel a daganal mooy Amadou, je pense mën na gagner sax premier tour.
Ban média la ci média étranger yi?
RFI, France 24.
Ñooñu duñu ay média, ay outils de propagande lañ bàyyi sax pour nga xam loolu.
Ay outils de propagande.
RFI, France 24, Monte Carlo duñu ay média, ay outils de propagande lañ. La ñuy wax, ñi ko bëgg a gëm dong ñoo koy gëm. Ba ci guerre sax ñi koy couvrir duñu wax réalité. Ak leneen ak leneen, ñoom lu leen arrangé dong la ñuy def, te loolu ku ne mën na ko. Donc ce sont pas des médias, ay outils de propagande la ñu ñeel waa France.
D'accord, waaw. Bu dee média local bi, dégg nañ ki nga xam ne mooy Babacar Diagne taxaw insister ci candidature Diomaye, wax ci lam ci wax, mais nag dafa alerte daan ni li tax mu jege APS taxaw gunge leen mooy léegi dafa bëri ñoo xam ne da ku jóg toog sa kër sax doon journaliste ndax fi technologie toll.
Babacar Diagne moom, bi muy commencé média, professeur anglais la woon, di def émission anglais RTS. Ba yëg ni am na base bu taxaw pour muy def ay émission, def émission bi marqué woon jamono jooju, ñëpp di ko xaar, tuddoon TGP. Ba continuer ci noonu ba Yàlla may def ko li mu ko defal ci teraanga, mu nekk directeur bu RTS. Yàlla defal ko teraanga, mu nekk ambassadeur, am expérience ci côté communication ak côté diplomatie. Mais wa fawqa zi kulli ilmin alim. La mu xam xam-xam yamu fa. Ni muy doxale dong la ñuy natte xam-xamam. Ni muy doxale mooy fexe na ba nguur gu ñëw mu mën a collaborer ak yow, liggéey ak yow. Ci ginnaawam nag am na peuple bu 18 millions yoo xam ne collaborer wuñ ak nguur ndax gisuñu seen bopp ci nguur. Babacar Diagne bu doon may moom actuellement, bu ma ubbul école ba ma tàggate ay journaliste, damay dem isolé wu ji di bind ay téere pour nit ñi mën ko jariñoo. Ndax fi mu nekk nii mënatu la am benn yoon wayu jaa jëf ci kanam peuple bu Sénégal, ndax marqué na temps ba noppi. Boo marqué sa temps, da ngay bàyyi ñeneen ñu marqué seen temps. Tuuti la kàddoom di impacter peuple bu Sénégal, parce que fa muy xalaate ak li mu dund ba noppi méngoowul ak ni jamonoy doxee. Donte wane ci média la ne te muy contrôler média, dafa am média bu ko dépassé boo xam ne seenu sax poussière am, muy média technologie. Bu jàppee ni kenn ku nekk sa kër nga nekk sa journaliste bopp, déedéet. Journaliste bi traité information, di couvrir ay manifestation, bokkul ak ki nekk këram di joxe xibaar. Bien sûr, mag ñi ci tóoj yi, ci buntu kër ya ak ci ëtt ya ak kippaar ya dañ daa toog di indi ay solution. Léegi kippaar yi da ngay toog sa kër, ma toog sama kër, ñu bokk benn jotaay waxtaan di waxtaan. Loolu mooy groupe WhatsApp. Benn jotaay penc bu fa 100 nit dajaloo, ñu ne lu fi xew. Tey benn groupe WhatsApp day dajale 1000 nit te dara du xew. Koo mën woon gis di nga ko gis ci groupe WhatsApp, ku dégloo xalaatam di ko dégg ci groupe WhatsApp. Loolu boo ko interprété ni politique la, parce que jamono da laa raw. Ni média di doxee, ni communication di doxee, dafa raw Babacar Diagne, parce que dañuy jaawale ñaar yu bokkul te bu nekk na mu tudd. Amalgame am ci ni ko Sénégal yi di woowee di média ak communication, journalisme ak communication, journalisme ak marketing, marketing ak commerce. Bu nekk ak relation moom xam na ko, xam na relation diplomatique, xam na relation internationale. Relation internationale ak relation diplomatique du ñu benn. Dañ koy séddale ci bu ñuy dem bay jàng ci pàcc pàcc bu nekk ak particularité bi nga am, muy sa mawduu bopp bi nga xam ne am nga ko. Communication dafa am mawduu boppam. Baye Moussa, tey boo amoon sa benn atelier boo xamante ni bii doo fa def loolu, ay kaas yu ñu bind ni kese, soo ko génnee booy ut këyit da nga ciy bind communication, sa registre de commerce. Tu fais du journalisme? Non. Da ngay def communication propagande? Non. Mais ce que tu fais là fait partie du métier de la communication. Boo deful distinction boobu, foog ni ku nekk day toog këram di wax, dañuy jaawale ni ñaar dafa am. Chaîne YouTube bi nga xam ne ay journalistes fa nekk di def journal tey analyser situation politique, bokkul ak chaîne YouTube bi ki ko moom ma nga ci fongeli mi di wax li mu xalaat te boole ci yu bokkul, muy transversal. Yooyu yëpp nag boo dajalee jël ko dénk ko kenn koo xamante ne bi jamono da ko raw, bu ci dee joxe xalaatam du mën a dëppoo ak waa jamono. Loolu moo tax tey fi métier tasam xibaar toll mënatul compatible ak Babacar Diagne, mënatul compatible ak RTS, mënatul compatible ak yeneen ak yeneen organes yi nga xamante ne bi état moo ko moom. Parce que organe état day mujj xew yi. Xam nga lan moo tax ñoom ñoo jëkk a soofantal média yi ñu moom? Bi ñu nekkee ci nguur tey, kenn ku ne da ngay xaati góoñu ubbi sa rajo bopp, ku nekk xaati góoñu ubbi sa télé bopp, ku nekk xaati góoñu ubbi sa quotidien bopp, jox ko sa booy yi. Bu affaire yi xajamee ba tilim, ñu tuumaal ñépp ci benn góom. Man jomm naa def li yenn télé yi def wala yenn rajo yi wala yenn organes yi, parce que dafa am fu ñu ma tàggatee.
Mais am na lu ma jomba gàddu itam, ndax samay nattangoo lay jàkkaar lool yu ma doon seetaan démb di ma seetaan tey, di xool ban position lay am. La ma doon wax démb bu safaanoog li ma doon wax tey, métier mu soppeekuwul, man maa soppeeku. Pourquoi? Sama intérêt bopp moo tax. Bassirou campagne ak ñàkk campagne, précision yu Babacar Diagne jaru ko. Parce que Astou Ndiaye mi am 70 at te di màgget, nekk ci sëgi Bandankoro, émotion ak cofeel gi mu am ci Bassirou Faye, ab sëtam bu am 10 ans moo koy filmer ci téléphone am, ñu posté ko ci YouTube bi, wala ñu posté ko ci tweet bi, wala ñu posté ko ci Instagram bi, ka nekk ci Washington di ko seetaan. Loolu Babacar Diagne amu ci pexe. Jamono la leen a raw. Tey maire bi lépp tey naan damaa bëgg Ousmane Sonko, nekk ca Kër Songo Ndiaye di ko wax, sëtam bi ki koy filmer amagul 10 ans. Te bu noppee ki koy seetaan, xam nga fu mu nekk? Shanghai lay nekk di ko seetaan. Loolu lu ci yoonu ak lu ci pexem Sénégal nekk ak waa Sénégal, amuñu ci pexe. Jamono da leen a raw. Comme jamono da leen a raw, ñoom ñu nekk seen xëccooy politique yii pour ay privilège. Du ñu xiif ci lekk, du ñu suur ci lekk, du ñu suur ci naan, du ñu suur ci dëkkuwaay, te du ñu suur ci oto. Du ñu suur ci privilège, te du seen poche du mus a fees ci xaalis. Fa ñu nekk la ñu nekk, fekk jamono ngi dox. Souvent nga génn, lan moo xew, fekk ne mënatoo xam li xew, ndax lii xew jiitu na la bu yàgg, pënd dong ngay gis. Loolu moo dal certaines autorités yu nekk fii Sénégal te réew mi dox, ñi dox ànd ak jamono, ñu tuumaal leen ay lu neex waaye def. Fii kenn ku nekk yaay directeur publication sa bopp. Parce que yaay responsable sa bopp ci sa ay kàddu. Mais loolu taxul nga wàllee ci pénc mi. Pénc mi ñuy wax péncum tasum xibaar, ñi ko doon dong ñoo am jotu wàllee fa, te ñoo am accès itam wàllee fa. Bu fekkee da nga siis ñun ñëpp nag, xam nga nuy mujjee? Da ngay mujj soof sa jamono, parce que ni sa jamonoy doxe ak ni ngay doxee du benn. Jamono ganam lay dox jëm de. Yow nag bu fekkee da ngay doxee ginnaaw, kenn du la alerte ci kàmm gi ngay daanu.